Wandake rab du rëgin taaj tës. Ay kuma laamu di nga daaj dëgg. So fayul mani bu ma laaj njëg, ñëpp laay beddi gaynde gi deena soo may jaay sës. Na visite hôpital sa gel defal na ma soin. Dugaat si biir tax mat si biir toogaat sama coin. Toogaat si kaw dongaat si gi tegal sama joint. Boo may ut doo ma amee mën nga toogaat fi ba juin. Da doon yombi bombi gën a noonu sans man. Ñoo fi samp at bu ne ñu dolli 100 ans. Ubbetil sa gémmiñ rajo kebe tubi kang kang. Kaw ci kaw ring bi dootoo dégg lu dul rang rang. Waa Sénégal nag dafa neex. Ku sa yaay nga mer, ku sa baay nga mer, sa bët bi tooy na sax nga mer. Waa léegi yow la et puis merde, fils de doomu mbedd. Ba sax naa fi metti maanaam laalaat na sa seex.
Kon na nga mer.
Kuy sama ndey.
Kan nga koy def?
Yaa ngi dee.
Koo koy def? Loo mën si ñun?
Ñoo ngi baax.
Yaa fa ñaaw. Yeah, waxal ñu def. Kon na nga mer.
Kuy sama ndey.
Kan nga koy def?
Ñoo ngi baax.
Loo mën si ñun? Puto, waxal ñu def.
Defal ñu def.
Doo def dara tus ndaare buntu kus foog yak ñi lay puus dépassé ligne bi nañ la ñuus. Ma wax la kan nga bokkal mbuus ki la ko solal nga sëgg si bay màttu cuus. Fu ñu génnee jàppal ne xaalis sa dugg def si ñooño di miñoo boy ba fal nga wala dunku tijjil ma jëlaat maag rofaat sa taat rofaat sa taat pare toog xar sa pap. Sa rappeur bu weexee du xaatu bu tàngee du jër du ma yàq deram si laay xool bu ma bëggee xam heure. Normal nga mais parce que ñun amul lu ñu të ñoom dañu xewi c'est def ki fait le buzz. Kole ki piti kole na fegas niggas yi kepp wetaay du ñu tegoore loolu rek a tax ñu wuute. Looy gën a mer may gën a dem ngay gën a guddee futti sa gel football ak moom tànku talibé eh nigga.
Kon na nga mer.
Kuy sama ndey.
Kan nga koy def?
Yaa ngi dee.
Koo koy def? Loo mën si ñun?
Ñoo ngi baax.
Yaa fa ñaaw. Yeah, waxal ñu def. Kon na nga mer.
Kuy sama ndey.
Kan nga koy def?
Ñoo ngi baax.
Loo mën si ñun? Puto, waxal ñu def.
Defal ñu def.
Ey def musique la ndega foog yu yow ak ñi ci des. Kenn xamul la ñàngal moo la boole kenn wees. Écarté leen comme ko sama daanu ngeen di wéet. Ñam leen yéen ak ki leen ëmb 9 weer. Xiif jooy regg day pos bu bën na fos bu fees. Borom cex warul xeex ak borom baatu neen. Ngay dul di forcé bay jaroo sax njëgu gazelle. Kuy nangu bàyyam jiite bu ñëpp defoon taatu neen. Doo sama yaay doo sama gel. Foog yàgg sa mbëggeel yàkkuma lu ne doo ma lekk. Fan de moo la neex kañ la sa son yi yegg Cees. Bilaay doo ma rey même boo liggéeyee naa la fay. Man la weer bu dee ey jëm nga pexe bu ne waaye Yàlla ki mbiram. Man la Wally Seck yow la xaa li ki lam. Diallo Rio Siri c'est le produit du village. Mën nañ to bilaay doo ma rey même boo liggéeyee naa la fay. Man la weer bu dee ey jëm nga pexe bu ne waaye Yàlla ki mbiram. Man la Wally Seck yow la xaa li ki lam. Diallo Rio Siri c'est le produit du village. Mën nañ tolloo âge mais musuma rab lu sa âge. Kon na nga mel.
Kuy sama ndey.
Kan nga koy def?
Yaa ngi dee.
Koo koy def? Loo mën si ñun?
Ñoo ngi baax.
Yaa fa ñaaw. Yeah, waxal ñu def. Kon na nga mer.
Kuy sama ndey.
Kan nga koy def?
Ñoo ngi baax.
Loo mën si ñun? Puto, waxal ñu def.
Defal ñu def.